Chers internautes yu Enquête 221, dal leen jàmm ci xibaar bi nga xamante ne ni moo ngi wàcc gën a law sax ci réseaux sociaux yi, te moo di génn àdduna ki nga xamante ne moo di Double Less, di wayjur ci Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Moom nag génn na àdduna ni ki tey ci dimanche ji, gannaaw ba mu tëddee lu yàgg sax ci feebaram bi. Moom Double Less di bàyyi Balla Gaye 2 ak Sa Thiès nag mujjee na ñàkk bakkanam ci dimanche bi, gannaaw bi nga xamante ne di tëdd na feebar bu yàgg boo xamante ne nii ci sortie bu mujj bi mu def rek ci suñu làmb, moo ngi ko doon dëggal ne feebaram bi daal sonal na ko lool, du yaakaar sax ne dina ci génn. Ni ki tey ci dimanche ji sànq ci ngoon la ñuy xamal ne nag mujjee na làqu, ñàkk bakkanam gannaaw génnu àdduna Mbaye Guèye. Kon nag làmb ji amaat na keneen koo xamante ne nii génnaat na ci, te moo di bàyyu Balla Gaye 2 ak Sa Thiès di Double Less, nga xam ne ñëpp a xamoon jàmbaarteem ak tamit taxawaayam ci làmb ji, nekkoon koo xamante ne ni ku ñëpp miin la ci kàddum bu dëgër, ndax rek dëggu gi mu dëggu ci moom. Li ni mel sax la ay doomam jël ci moom, mu nekk koo xamante ne nii bëriwul yi wax, waaye nag saa yu génnaan wax juróom-ñaari dëggam génnaat. Moom Double Less nga xam ne moo nekkoon sax ki nga xamante ne di moom moo jiite woon ay njabootam, nekk manageru Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Te daal la ñuy xamal ne génn na àdduna ci dimanche tey ji ci ngoon si. Moom mi nga xam ne nag symbole bu mag la ci làmb ji, nekkoon bokkoon ci révolutionnaire yi nga xamante ne nii ñëpp xamoon ne daal ku amoon yitte la ci làmb ji, nekkoon phénomène boo xam ne ci jamonoom sax gannaaw Robert Diouf amul kenn koo xamante ne nii mënuloon na ko dara ci làmb ji. Dafa dëggu woon ci boppam, waaye tamit mënoon a bëre lool. Moom nag bàyyi ci ginnaawam ñaari mbër yoo xamante ne nii kenn du leen présenté ci làmb ji, te moo di Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Moom Double Less nag dëddu na àdduna ni ki tey ci dimanche ji. Xanaa rek di ko jaal Sénégal gi yëpp, rawatina ëxlu làmb, tey ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko aljanna. Ñeen xaarandi incha Allah fii ak suba ñu gën a ñëw yaatal ci génn àdduna Double Less gi, di ko jaal askanu Sénégal gi yëpp, rawatina waa làmb ji.